Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabu tradipraticien, di yëngu lépp lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla, te léegi ma nga fële ca Thiès. Lépp lu jëm ci listixaar, lépp lu jëm ci plante, xalwatu, lépp lu jëm ci sangatu ubbeeku, muslaay, mucc ci cat, bayre, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès. Waa Thiès daal léegi gañe nañu, ndax nangu nañu Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi jógee Dakar te wàcc ci péage bi, premier arrêt ci garage bi, nga jàdd sa droite, boo doxee tuuti di nga gis tableau Madinatu Rahma, jàkkaarloo kër Serigne Abdoul Aziz Diaw. Borom képp ku jàppanteeg man ci wàllu ñaan Yàlla, mucc nga ci ñu lay xeex, mucc nga ci xaatim, mucc nga ci gàllaaj di la jàpp. Lépp lu jëm ci fajum plante, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 571 87 63 wala 77 067 83 37 ngir jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw.
Gannaaw ba 9h jotee ba teg 32 minutes fële ca poste Thiaroye, waaye jot ca Pout, jot fële ca Sébi Xutaan. Asalaamaaleykum. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax mbokk yi. Tey mooy numéro bi mujj ci semaine bi leen ngeen di ko ànd ak ñun ci Walfadjri, la voix des sans voix, di kàddu ñi amul kàddu, fii ci Walf FM leeru jamono 99.0, ci émission bu mag bi la nga xam ne yéen Sénégalais yi moom ngeen fi dese ci ak déglu, ni ko Alaaji Sandiogou Mbengue di ko waxee. Buñ fa xësee toog fàtte nañu suñuy soxla, nekk ci seeni soxla, ndax seeni soxla moo ñu fi teg. Jaajëfal ko bu baax moom Mamadou Makhtar Sarr ma ne ca Touba, jël nuyoo correspondant yi teg ko ci loxo mu séddaleel ñu ko ci di rafetlu seenub liggéey, ndax buy tàng buy sedd ña ngay wuti ay xabaar ngir jaam ñi mën cee jot. Jërë ngeen jëf. Bu dee ci groupe WhatsApp yéen gërëm sama gars yi ña ngi ci ñoom itam, buy tàng buy sedd, buñ amee connexion, buñ ko amul, buñ koy lijjanti dinañ fexe ba lijjanti ko wut ko, enregistré li nga xam ne mooy émission yi di ko partagé, rawatina Mouhamed Silla. Ah jaajëf Mouhamed Silla, mosoo taxaw di laaj connexion te saa su nekk rek yaa nga ca. Yàlla na Yàlla fay la ci taxawaay boobule ak mboolem ñi ngi ko àndal, Abdoul Ahad Ndoye, Ahmadou Bamba Dieng Bamba fépp ak Serigne Ibrahima Diop. Bu dee fële ci groupe yi taxaw ci tur Walfadjri, Alaaji Katim Cissé ma nga fa, Ilimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, commando ma ngi ci biir, Oustaz. Yaa ngeen jëf sama gars yi. Bu dee fii ci Walfadjri nag, Diène ak Ibrahima Khalilullah ñoo féete ci page Facebook bi ak YouTube bi. Lépp lu soxal Walfadjri rek, bu ngeen demee ci page yooyu le da ngeen fa fekk li nga xam ne mooy émission yi, incha allah bu la rawee mën nga ko faa am. Ñaanal Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem ña koy jàppale ci kër ga. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Jërëjëf Mbacké Balla, Serigne Mountakha Mbacké ak mbooleem xalifa yi ci biir réew yi, ñu ngi leen di ñaanal ñoom it ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Xaritu Serigne Sidi baa ngi nii toog ci studio bi, Alaaji Sandiogou Mbengue tey def na bulaam, jël rouge dugal ko ca biir, laal na poos ba tuuti ak ci braquette bi ca baatu mbubb ba, tabarkàlla. Alaaji Sandiogou Mbengue, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ca Touba, di xarit ci Serigne Daara yi. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Son bu ñu ngi lay fay, di la ziar, di la ñaanal jàmm.
Jaajëf waay.
Di am mbégte ak kontaante ci yow.
Jaajëf waay.
Di dem ba Touba nuyu xalifa général des mourides Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di nuyu di ziar sunu sëriñ, sunu xarit, muy sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Ñu koy ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Ñu ngi koy ziar bu wér a wér a wér a wér a wér. Di nuyu sëriñ Xaadim Fall ne ca kër ga. Di nuyu njaboot ga yëpp.
Sa buur.
Di nuyu njaboot ga yëpp. Sëñ Xaadim.
Non, faale ni moom macha allah, faale ni macha allah.
Ah, dan temps yi moom faale ni macha allah.
Waaye yow it macha allah de, waaye faale ni moom macha allah.
Ah, jërëjëf fay.
Yow saa waay nga de.
Bés a ngi ci bés yi. Di nuyu Serigne Abdou Karim Mbacke borom Bakary Mahla, di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi yëpp, lew na Ñaseen, Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Ceneba, Andulaay. Di nuyu waa Jaamal. Di nuyu bu baax a baax xalifa général des Baye Fall, di nuyu waa kër Maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès. Di nuyu bu baax waa jàngu bi, di leen nuyu ñoom ñëpp.
Waaw.
Di nuyu bu baax a baax Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, sëriñ bi doon sëy borom tawfeex. Di nuyu sénégalais yi nga xam ni ñu ngi ñuy teewlu. Ibrahima Khalilulaay ak Diène. Waaw, tey moom Facebook bi moom mooy loolu.
Waaw, mooy loolu mooy.
Nekkuñ Diène, kii nekku fi Ibrahima xam
Ah, man maa ngi lay seen nii ci kii bi, caméra bi.
Ah, yaa ngi may seen caméra ba.
Caméra bi da nga lay Waaw, yaa ngi dox ci caméra bi.
ci caméra bi nga may seen. Non, dox. Ah, caméra bi nga may seen, yaa ngi may gis Facebook.
Non, nekkuma Facebook.
Waaw.
Mais maa ngi nii, yaa ngi nii ci caméra bi.
Waaw, gis ma ci caméra Waaw.
di xëy xëy. Ah, kon Xalil laa newul.
Caméra ba nga gis.
Ah, ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp.
Am na ku ne ci YouTube bi, Alaaji.
mbégte kontaan.
Dama turam laa doon wër nii sax, damay gis saa yu ñu dugalee jommet bi mu ni waa kër maam El Hadji Ndiégène ci Thiès ñoo ngi leen di fay.
Waaw, ndeysaan, waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Am solo, ndeysaan.
Waaw, ñu ngi fay fu mu toll. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar.
Waaw.
Di wax ni.
Waaw.
Macha Allah ci tarixatun yëngalun ci doole ji nga xam ni mi ngi koy am. Waaw, nga xam ni mi ngi.
Alaaji, ban doole ngeen am?
Mi ngi wër àdduna. Tarixatun yëngalatun.
Alaaji, man de Alaaji, li ma miti ci.
Ndaxte dafa doon tarixa boo xam ni du tarixab caaxaan.
Ah, ay caaxaan de ko commencé.
Masalan ñi nga xam ni ñooy jëwrin yi ñi ngi yëngu ci àddina bi. Naka jekk démb.
Waaw.
Soxna Ummi.
Ummi men.
Wax na ma ni ma ña nga xam ni ñooy jigéen ña nekk ca Dubaay. Nee nañ sooy bu na dakkal.
Waaw.
Nam li muy wax ci tarixa bi nga xam ni moom la ñuy wax yëngalatun.
Yëngalatun.
Da du ay fo. Yow nag fokat nga sooy bu. Waaye yëngalatun.
Wóor na Yàlla seen tarixa bi tarixa caaxaan la. Billaay.
Ñi ciy jóglu. Tey jii rek bi ma yeewoo ci fajar gi, Assane Hayo daf ma wax ni ma yëngalatu nan tàmbali naa yëngal Italie.
Ah.
Te am na sama jëwriñ joo xam ni nee na ma kooku ma ngay yëngal tarixa ba ca Italie. Kon du ay fo. Waaw. Bu ko tuddee fo.
Lu daw ñu jóg topp la, ay baax na, topp leen Alaaji rek.
Ñoom Ngunda Jóob ca bos ngi ci yëngalatun.
Mais man li ma jaaxal Alaaji, lu tax doo ngay tànn ñuy bokk ci sa tarixa? Mais tarixa kay Alaaji da ngay bàyyi ku ñëw bokk.
Déedéet.
Yaa ngi nii bëggoo Penda bokk, bëggoo Caba bokk, bëggoo Asan bokk, bëggoo kii Silla bokk, Silla Grand Yoff. Lu tax bëggoo man mi? Man moom sax, man moom damay gis lu ma doy doo ko bokk.
Waa, ñooñu dañ leen cee boolewut ci yëngalatun.
Man sama rakk ji moom, man damaa pare ci moom ba ma envoyé message naan ma pare
naa. Nga xam ni ma ngay bokk ci yëngalatun moom Siga.
Siga kay Siga ak ni mu yiwee ak boo gisee ni mu teeyee, ma bokkoon foogoon dina bokk ci leneen.
wax ne ko Looloo ko sabab lay ndeysaan, looloo ko sabab yëngalatun.
Kay Siga moom saa yi pare naa ci. Ëmma nag kereel na ma benn, nee na ma daal man maay sa jëwriñ, kereel benn ma nekkal la.
Créer, xam nga comme tarixa bu ñuy créer.
Yow da ngaa créer di.
La ilaha illallah wa Rasulullah, sëriñu créer créer tarixa bu ñuy créer.
Yow daal Alaaji comme
créer benn. La ilaha illallah. Moom yow amoo wilaaya, amoo lenn, jékki-jékki créer.
Plus
Njaag ëbb ngeen toog foofu bëgg a sos seen ab tarixa.
Waaw.
Ah, kooku di ku ñu dugg ma gën a dëgër fi.
Plus 55 fan la?
Plus 55.
Nee na taalibe yaa ngi fi.
Ah, wallaay.
Sa taalibe en Brésil.
Ah waaw, bokki Brésil ñi ngi ñëw. Nañ ñëw.
Brésil rusloo ngeen ma.
Brésil, Argentine.
Waaw, taalibe borom daaru.
Argentine. Brésil ak Argentine.
Waaw.
Jàpp Paraguay. Ñooñu ñëpp nañ ñëw ci.
Kii nee na nootu guy jama.
Waaw, waa nootoo ngay dikk. Tarixa bi day wër àdduna son yi bu bul soxor. Lay ndeysaan.
Wër àdduna ci yëngal.
Tarixa bi nit ñi dañoo riir dikk.
Waaw, Cheikh Faye la. Cheikh Faye ma nga ca Brésil, ma ngay déglu.
Brésil, waaw, kooku jëwriñ la, nee ko fal nan ko jëwriñu Brésil.
Yomb na de.
Na téye Brésil te dajale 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 kii.
Alaaji nag, Alaaji.
Dajale
Alaaji nag, Alaaji nag booy nekk bi di waxantu li ba jékki-jékki yeewu gis mbooloo mu wàcce ab biis sa buntu kër, ñu ni dañuy
Waaw, nañ dajale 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 mbooloo bi daal, bu ñuy ñëw dañ indiwaale rek enveloppe yi dañ dajale.
Baabu añ jotee du xuloog taalibe mi.
Nañ dajale.
Nañ dajale.
Waaw, nañ dajale.
Ay ca.
Waaw, xam
ñoo ngi leen di nuyu baax ñoom waa diaspora bi, Alaaji. Ay jàmbaar lañu.
Dañuy teewlu bu baax.
Ay jàmbaar Yal na Yàlla taxaw leen.
di sant di leen gërëm.
Ñi ci amul kayit, yal na leen Yàlla may kayit.
Amin waay, amin waay.
Ñu mën a ñëw. Yenn saa yi nga dégg ci mën na def naa fa 20 ans. Barki démb maa ngi fay dégg sama benn xarit, ndeysaan, def na fa 20 ans, Alaaji.
Ndeysaan.
Kayitu ko teree ñibbisi.
Yal na ko Yàlla mottali lépp.
Yàlla na ko Yàlla may kayit.
Waaw, yal na Yàlla defar lépp waay.
Waaw, yal na ko Yàlla indi incha Allah.
Borom ban na ko, Yàlla na ko def.
Wallaay dara tëlewu ko Alaaji nag tey jii.
Mbaa yëg ngeen dañ laa yóbbu Jomet?
Man mii.
Xam nga fii nag yaa ni moon Jóob lu ñëw tegal. Waaw, yaa ni moon lu ñëw tegal. Moo tax lu ñëwit su ma xoolee damay teg. Tey jii yow lañ indi Jomet.
Man mii lañ indi Jomet.
Yaa ngi fàttali ko élément ba jógee woon fële ca Barcelone. Ñu ne am na benn daal tubaab bu nekk ca réew mooma, ñu daal Sénégal amu fa consulat.
Waaw.
Am na lu yeesaat ca élément ba, waaye yow mi tey jii yóbbu nañ la Jomet.
Man nuñ ma yóbboo Jomet?
Waaw, dina leer incha allah. Waaye balaa loolu, Alaaji.
Lii de coup d'état la. Jomet boo xam ne yow ci plateau bi nga may waxee ne ma dañ laa yóbbu Jomet.
Ah, coup d'état.
Lii de coup
Yow ko ab sëriñ nga kay, xanaa xamoo lépp. Ngunda Diop, xanaa sëñ bi xamul lépp.
Bu ma fekkee aras nag. Ne jamono ji nga xam ni léeg-léeg ñu ngi fi ay léeg ña nga ca kaw.
Comme Bàcc Fay, Bàcc Fay bu GCB nee na aras ne jeudi lay xat. Bàcc day foog ne démb damaa demoon aras quoi, sama yaram lay metti. Aras daal yéen da ngeen a foog ni daal lu ñuy dem la di paas di dem.
Dama ne.
Sëriñ daal yow normalement élément bi waroon nga ko yëg bu dee ab sëriñ nga.
Bay bu ma yeneen i yitte.
Bis ni ki tey la taalibe yi waroon a jaar Yeneen i.
Bu fekkee maa Ba baatin kañ am di sama yaram bi ma jàkkaarloo sama yaram daw na waaye xaw ma lu ko dawal.
Mais ci baatin xanaa yëgoo ko ci baatin.
Maa ngi doon.
Loolu daal dana leer ci kanam incha allah. Altine ak jàmm bu ñu yee àndandoo ñun ñëpp yeewu te Yàlla nañu yeewu ak jàmm.
Amiin.
Dinañu xam layal war a leer ci diggante daal ñaari député yooyu ñu wax ni Alaaji dañoo def ak luubal wala ak caay-caay ak njubadi ci wàllu passeport diplomate. Moustapha Niasse nag lam ca teg nee na député nag nañu xam ne citoyen la te nit kese la nag. Assemblée nag nationale nee na nekkul ni day topp nit ki fu mu toll ndax la nit ka di def këram jotewul ak dara ak assemblée nationale. Waaye daal nee nañu incha allah altine daal ñoo ñi danañ xam fan la ñu faree. Xam naa ni bu ñu paree ca loolu mbarasiku rek ci loo xam ne démb damaa gis nga wax ci muy wax ju reelu, waaye nag wax ju mat a wax la, muy waykat boobu bii ñu naan Sidi Diop, ginnaaw bi ñu ne dafa takk ay fer ca ndigg la di wallax wallaxi ak ya ca xewoon yëpp. Xam naa ne bu ci xajee dinañ ci ñëw Alaaji, xool ndax góor war naa def loolu lii ak it génn gi mu ci génnaat setal boppam. Bu dee dina ci xaj Alaaji dinañ ci ñëw, bu ci xajul it dinañ ko jàppal idda Alaaji. Moustapha Niass.
Waaw, Moustapha Niass de macha allah waxam ji mu wax lijjanti loo wuñu ko li xew ci kër député ba, li député bi def réew mi moom lañ koy wax.
Mu ni
La xew ci kër député bi suñu yoon newu ci, député ba na mu yoree jabaram ak na mu yoree ay doomam ak yooyu yëpp ñun suñu ngañ newu ci. Askan wi bu ñu demee bay wax député yi, c'est parce que dañoo laal réew mi, maanaam laaluñu kër. Non, c'est que daf ne député bu ñuy lijjanti mënuñu lijjanti député bu ñibbi këram ak yooyu. Bu nekk ci këram. Waaw, dañ ko lijjanti lu député bu nekk ci këram. Député bi li mu def ngir réew mi la, réew mi moo ko takkal ndomba tànk gi mu yor. Mu utiliser loolu nga xamante ni bi mooy ndomba tànk yi ñu yor ñoom ak fañ leen fal, au lieu que la leen tax a jóg ñu ne ca, waaye ñu ne ca leneen.
Kon député bi assemblée daal
te liñ koy fay yëpp di ko jox xaalis di ko fay, loolu yëpp waxu ko. Ah, te loolu yëpp askan wi ñoo koy defal ba noppi député bi nekk nag di yàq deru askan wi. Passeport diplomate yoo xamante ni bii ci ay tappaleeki lalalu ñooñu nag ñu war a midi seen baraamu kiyaay nga naan député la muy def ci kiyam. Loolu man defe naa ne Moustapha Niasse naax na.
Lan na?
Waaw, naax na. Parce que wax dëgg fa Yàlla lijjantiloowuñu ko député bi nekk këram di dóor ay jabaram ak loolu suñu yoon newu ci. Wala mu nekk fa joxewut dépasse, loolu sunu ngañ ñu newu ci.
Kon gaañi la ñu def ñu ngi ko defee daal ensemble.
Waaw, la ñu def dañu am benn titre bu ñu leen nommé ñu jaar ci yenn yooyu. Au lieu ñu liggéey la ñu war a liggéey, mais ñuy lijjanti leneen loo xam ne bi seen ngañ ne waru caane. Waaw, mi ngi mel ni rek tey député bi génn defar ay faux billets. Waaw, du de biñ dañu mburi maraanum kiiraayam pour àtte ko. Waaw, c'est parce que dafa def loo xam ne économie réew mi lay daaneel. Ko loolu ci yooyu la ñuy wax. Donc nag buy wax naan député ba nekk këram ak yooyu, loolu waxu ko daan ci sa rek la quand même. Moussa Niasse man defe naa ne fi mu toll nii war naa dem noppalu ji, sunu maam la nag. Ñu ngi koy wax ne ko pour mu dem.
Kon jàpp nga ni dafa war a noppalu ji.
Waaw, parce que nag mag la nag quand même. Yàlla nag am na yoo xamante Yàlla may wut lépp tamit quand même. Fi mu toll nii lii mu wax nii wax la joo xamante ni bi du waxu kii quoi. Waaw, donc loolu la.
Séentuwoo kon foofu daal.
Non, séentuwuma ko foofu.
Ayca, beneen bi Alaaji dama koy jàppal idda ndax wax naa la dañoo am ñaari élément.
Waaw.
Du fi xaj, nañ bàyyi après nañ ci ñëwaat. Incha allah.
D'accord.
Léegi bala ñoo dem fële ca Barcelone Alaaji ak la fa xew kañu waxoon ni daal moom lañ fa bëggoon ñu tegal leen ko fa muy lijjanti yittee doomi sénégalais daal.
Am na leen luy ci yeesaat, waaye balaa loolu Alaaji, waa Thiès ci boppam, chauffeur ya nekk Thiès.
Waaw.
Ñoo la yóbbu Jommet.
Chauffeur Thiès.
Baye Assane.
Ku baax ki, noo def?
Maa ngi fi rek.
Baadu da ngaa jommi.
Waaw, ñun dañoo jommi ñun.
Lan moo leen jommal?
Ñun waa Thiès daal, ñun chauffeur taxi Thiès daal.
Waaw.
Li ñu jommal mooy dañoo mënatul a am saa njóogu xumbuta dagan.
Xumbuta dagan ngeen mënut a am.
Mooy émission Sidi bi ñuy def bu xibaar midi yi jeexee.
Waaw.
Te ñun émission boobu xumbuta dagan saa njóogu, ñun chauffeur taxi yi dañoo neexoon ba xam dañ daa daje fi ñuy raxase, ñun ñëpp jàpp taal suñu rajo oto di ko déglu. Te léegi moo suñ ko déglu, léegi fu journalu 12 heures bi jeexee ñu léegi ñu teg kii 98.8, léegi tegal ñu léegi Sidi bi. Parce que ñun dañuy loolu dañ koo naqarlu, ñu xultu ko ba dañuy fay suñuy rajo ñun ñëpp mer ko. Man leen nag dinaa dugg jommat, ndax nit ku nekk lay naqaram mooy soxlaam.
Alaaji.
Waaw.
Nee nit ku nekk lay naqara mooy soxlaam, ñaxtu nañ ko fu nekk nag, nee nañ fii lañ mujj.
Waaw, incha allah noonu ñu ngi ci, dañ ko def, dañ ci nañ defaraat kii yeeg yooyu.
Waaw.
Ngir mu gën a sàppa sararal nañ ñu.
Ah, da ngaa ne ci Wàccaay.
tuuti rek. Waaw, ñu ngi koy kiiwaat incha allah daañu, parce que jot nañ ay retours yu bëree bëri.
Waaw.
Incha allah ci kàttanu borom bi.
Waaw.
Daañ ko defar mu gën a sàppa sararal. Waaw, di wax waa safaaru Thiès léegi bu yeboo ñu na seen xel dal.
Kon ña ca Thiès ca garage ba loo leen di wax?
Xam ni buñ jommi woon it léegi kon jomet jooju daa dee dakk.
Waaw, parce que ñoom Alioune gars yi commencé naa non kii wax na dëgg.
Waaw. Donc nañu
Même Alioune Mbaye Nder da koy réclamer. Alioune Mbaye Nder nee na moom daal.
Waaw, Nder ñu ngi koy nuyu.
Fu midi et demi jotee day jàppoon
ñu ngi non dina gën a sàppa saral ci kàttanu borom bi incha allah. Ñu ngi koy loolu.
Kon daal comme ñëw na Jomet moom c'est déjà réglé.
Waaw, incha allah.
Ayca mi ngi noonu. Kon gars yi nekk Thiès ak ñeneen ñi nga xam ne nekkuñu fa te daan ko réclamer fu nekk, man dama cee joti ay message ba tas. Kon nag déggandoo ngeen ko foofu, Alaaji nee na incha allah dafa nekkoon ci di ko toggaat ak a defaraat ak ñam-ñamal yeeg saf-safal yi, waaye dana dellu si incha allah ci kàttanu borom bi. Oustaz Souleymane Diaw mi ngi nii suñu ginnaaw, Alaaji mi ngi lay nuyu bu baax. Xam naa bu ñu paree nii Jommet incha allah moom mooy ñëw.
Moom lu muy def ban émission?
Mooy def émission diine ji fii.
D'accord.
Moo Kabir.
Incha allah.
Mi ngi nii di lijjanti kayit yi de, xam naa li ne ci kayitam yi de mbokk yi xaaral ko tey jëlee.
Xaatim la yor.
Ay lan?
Xaatim.
Xaatim, oustaz do xaatim. Wallaay doo xaatim. Wallaay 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 maîtriser ma ko rek, bu def rek maîtriser ma ko. Voilà. Mi ngi noonu Alaaji. Léegi ñu àndandoo dem Barcelone Baye Assane ba tey.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel émission bu mag bii di Jommet. Mu mel ne que ni am na Jommet bu fi jaaroon ñuy wax si mbirum consulat ak yasa am yëpp. Am na koo xamante ni am nañ ko tey ji, mu ngi tudd Serigne Mor, pour mu war ñu see indil ay leeral, ndax ñëpp xam nañ ni émission bii di Jommet pour leeral rek moo ko fi tax a nekk. Ku baax ki, noo def?
Maa ngi sant bu baax. Man de maa ngi tudd Mor Dieng. Wante comme dama dégg keroog rek waa ji doon woote ci Walfadjri seen émission Jommet, mu ni xaw ma consulat bu Barcelone bi ab tubaab moo fa nekk. Waaw, loolu moom lu ma xam la.
Loo xam la si consulat boo xamante ni tubaab ba ca nekk?
2002 ba léegi. Wóoruma nag ndax avant boobu, waaye 2002 ka fa newoon tubaab la. Bi mu gaañoo doom ja moo fa ne. Lépp looy lijjanti Madrid ci 3 euros, bu dee Barcelone ay 25 euros ak ay 20 euros la lay wax. Tey dañ fay dem di fa sonn lool. Man nag ma gis ni xëy na bu fekkoon ni ñoom ñu mun ñu faa bañ a teg, ñu tegoon ab Sénégal sax donte dañuy nax moo ñu gënal ñu teg fa tubaab.
Kon tubaab ba benn Sénégalais bu fay nekk pour taxawu Sénégalais yi nekku fa?
Man de mosuma ko faa fekk. Te it man foofu léegi ma def fa 20 ans. Te it boo ñëwee di wut dara, même boo fàtte carte consulaire, dañ lay wax ni la wutal ana carte bi, nga leen doo ma ko fàtte kër ga. Xam nga te nit des fois nga jóg-jóg yoo xam ni am na yoo xam ne foog nga fàtte ko daal, mais dañ lay defarloo beneen. Te buñ lay defarloo bu dee Madrid matul 5 euros, 3 euros la xaw ma, mais ñoom 20 euros rek.
Waaw, est-ce que amul ay Sénégalais yu fa nekk yoo xam ne war nañoo mën a jéem a taxaw pour nekk foofu, pour war a faa mën a taxaw Sénégalais yi fa nekk si consulat yooyu? Ay Sénégalais waruñu ko jéem a.
Kay déggoon naa sëñ Seexuna Mbàkke.
Sëñ Seexuna Mbàkke.
Waaw, bu sëñ Baara. Mas na faa posé candidat pour ñu def ko consulat foofu. Mais gars yi dem ba ci biir daal, xam nga suñu man sama li ma yaakaar mooy ñun sénégalais suñu ñàkk farlu moo tax ñu ñuy def li ñuy def. Ndax moom biñ demee ba nga xamante ni mel ni moom laa fa dégg nag koo xam ne doon na bëgg ñu def ko consul bi foofu. Ñu ni xaw ma dafa am ak état espagnol xaw ma ban problème moo tax mun koo nekk.
Moom sëñ Seexuna moom.
Waaw, te dëkk boo xam ni la fa ne ci ay sénégalais, boo leen doon compter mat na 20 000 wala lu ko xanaa benn bu war a mën a toog consul boobu te wuñu.
Dëgg la de.
Wala état jël fi kenn nit sax yóbbu ko foofu mu nekk consul ba foofu di jàppale gars yi, mais ñoom defuñu loolu.
Pourtant président Macky Sall de léeg-léeg ma laajte ana journaliste diw, gëj naa ko des, ñu ne président jël na ko léegi yóbbu na ko consul, moo nekk consul bu nangam.
Ah, bu Barcelone de bokk.
Barcelone
moom tubaab fa ne bi mu gaañoo doomam lañ fa indi. Loolu moom lu leer laa ci wax.
Mais tubaab yi est-ce que danañ xam maanaam bëgg-bëggu Sénégalais yi ak seen taxaw gi ñu war a Taxawu Sénégalais yi, est-ce que danañ xam suñu réalité ak suñu culture?
Non, xamuñu ko. Ñoom kay li ñu xam mooy ñoom seen yow yaa ma gën a xam tubaab. Am na yoo xam ne ñun xamuñ, ñoom xamuñu ko, bokkuñu ak sax ñoom sax aw yoon. Man daal li ma gënoon gis moom nan fa teg sénégalais quoi, man loolu laa gën a gis. Xam nga.
Waaw.
Parce que Passeport donc da ngay daw a daw a daw bay bëgg a dee. Même boo sa doom juddoo foofu nga bëgg ko extrait national, extrait sénégalais. Moom buñ ko yónnee Madrid bala nga cee jot ba war ko indi Sénégal di ngay dem ba sax boo moytul da nga koy fàtte sax doo ko jëlewaat.
Kayit bi li mu wut Sénégal.
Xam nga bu sa doom juddoo, kenn xamul ndax ëllëg mën na soxla nekk am nationalité sénégalais. Léegi nag nga yombalal ko ko pour ëllëg moom bu màggee.
Fu mu bëgg a dem dem.
Koy wut, waaw, bu demee affaire étrangère dañ koy gën extrait mu yomb rek.
Mais nag bi émission bi jàllee bari na sax ñoo xam ne woo nañ Saa Njóogu moomu xamal ko ni ko consulat yi nekk bitim réew ay tubaab jiite ko moom comme sàq ak jóor daal bari na lool.
Man de bu Barcelone moom laa xam ne mën naa koo seede te Mor Niang Mbacke Bari moom ma jox numéro bi. Ba lii moom du lu ma nettali man maa.
Yaa fekk kay bakkan lay laaj.
Waaw, te dem naa fa ay yoon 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 yoo xam ne ni mu baree. Pour samay yëfi bo ak samay doom foofu changé wul. Loolu moom jarul sax ñu ciy wax. Nan wax leen daal nan ñu jéem a dimbale tegal ñu foofu sénégalais. Ak comme mënta am ci ñu ne foofu ñu wut ko fii yóbbu ko foofu.
Ah waaw, loolu de mooy tane moom. Xool si journaliste yi nga xamante ni sonal nañ ko lool. Ku demee ni Saa Njóogu ñu jël ko yóbbu ko foofu mu féete foofa.
Ah waaw, kooku ma fa nekkoon lamp yi tàkk.
Kon na Saa Njóogu préparé, président Macky Sall mi ngi koy dégg, na ko jël yóbbu ko ci consulat boobu. Bu ko defee Sénégal ya fa nekk ñu mën leen a taxaw, bu ñëwee mën a wax wolof ñu tontu leen wolof.
Waaw, mu yóbbu la fa wala bàyyi wala Mor Niang Mbacke Bari koo xam ne daal dina taxaw sénégalais yi.
Incha allah bu soobee Yàlla sëñ Mor waaw.
Mor Dieng Mbacke Bari.
Ah, war naa mën a nekk, nee na mooy député de peuple.
Laa ilaaha.
Léeg-léeg mu ni maay Guy Marius Sagna numéro 2.
Bés buñ ko yóbbu Mor Niang nga xam ni xamagut ki mu doon day wër boppam.
Yenn saa yi mu ni man maay
Tey mu ne Karim, suba mu ne Guy Marius Sagna, ginnaaw suba mu ne boo ko fa yóbboo. Dégg nga am du leen tal da ngeen koy ñëw rang mu naan day wax sa xalaat, naan wax sa xalaat bii moom du ma ko tardé bu Walfadjri bi démarré bu paree ngeen ne ay wa mu ne Sud FM.
Waaw.
Bu Sud FM bi faaw ma wax joxe ci sama xalaat.
Sama xalaat wallaay.
Mel na ni RFM tàmbali na. Waaw, Zik FM gee faaw ma wax jox sama xalaat gere ngeen nekk fa di rang muy wër wax sa xalaat.
Réew mi FM.
Bu paree ne il faut ma def benn live. Bor jag Mbàkke bari.
Du am seen jot de.
Waaw, mais di wax rek xam nga man lii daf may nuru benn affaire. Ay comme réew yi am du parti politique yi bu ñuy ndeysaan bu ñu bañ a am yenn représentants yi ci yenn gox yeeg yooyu.
Waaw.
Loolu la may nuru quoi. Xam nga tey am réew am na loo xamante ni bii vraiment. Te fépp foo xamante ni fii kat kii nañ fa ay doomu réew maa ngi fa, ay sénégalais ña nga fa.
Waaw.
Yoo xam ni peut-être war nañu mën a gérer yi nga xamante ni bii mooy demee na parce que tamit lenn sax dafa xawut a rafet daal. Ñu naan ab espagnol la leen kii wak wala ñaan ab italien ñoo fa nekk kii baak xam nga yooyu dafa xawut a doy waar quoi, te loolu doo ko gis fii ci sunu réew yi.
Waaw.
Ñu daal di ñëw fii ñu ne kiiwu fii bi benn sénégalais fa nekk, kiiwu Italie bi nekk fii benn sénégalais fa nekk loolu. Ah man de dégg guma ko bokk. Xaw ma nag ndax am na wala amut.
Amul.
Peut-être nag bon ñi nga xamante ni ñu ngi ci domaine bi, mais en tout cas daal jekkut.
Ba pare différence fay gi dafa bari. Foo daan fay 3 euros nga di fa fay 20 euros.
Waaw, xam nga loolu 25 euros la wax.
Waaw.
Foo daan fay 3 euros.
Waaw.
Xam nga donc ñooñu ña ngay noot sénégalais yi bu baax a baax.
Mais léegi suñu dirigeant yi ñoom Alaaji ñoom léegi ba kañ léegi?
Waa ñoom de
Te saa élection ñëwee ña ngay xaar ay carte ca bitim réew.
Waaw, ñoom xam nga pareen saay àddina bi dafa am loo xamante ni bi moom moo fi ne.
Waaw.
Xam nga tey jii moom am réew boo ko jiitee.
Waaw.
Dafa am doxalin yoo xamante ni bi noonu nga war a doxalee.
Waaw.
Keroog damay seetaan benn vidéo bu ñu may wan Kigali muy capitalu Rwanda.
Waaw.
Li nga xamante ni bi mooy li président Macky Sall di wax ca fa nga xam ni moom la ñuy wax Dubaï.
Dubaï waaw.
Mais nga gis ni waa ji tubaab bi mu ñëwee def kii dane nekkuñu Amérique, nekkuñu ci capitale européen, ñi ngi fi nga xam ni moom la ñuy wax Kigali di capitale Rwanda. Après nga gis dëkk bi ni mu rafetee te set.
Waaw.
Maanaam loolu lay jooytu.
Waaw.
Waaw, ba noppi nag moom xam nga loolu muy jooytu. Mi ngi ko bëgg a sëf ñun askan wi.
Waaw.
Mel ni ñun la. Te du ñun.
Kan la?
Ah, kan la ko lu ki jiite Rwanda ni mu mel ne kan la? Paul Kagame la. Beneen xar kanam bu mu yoroon it dañ naan njiit ma la rek. Paul Kagame moom moo teg Rwanda ci yoon, teg yenn ci yoon, nit ñi ànd ak moom ci yoon googu.
Waaw, mais Mais maire Kër Massar bi démb dama ko dégg ci ab vidéo comme li nga wax, mu ni sénégalais fu ñu toll naan njiit yi dañoo war a liggéey, dañoo war a xam seen bopp.
nga xamante ni bii.
Mu ni nit ñi dañoo war a liggéey, dañoo war a xam seen bopp ñoom it li ñu war a def. Est-ce que Alaaji njiit it buy def li muy def, est-ce que askan waa ngi def li ñu war a def?
Njiit?
Njiit buy def la mu comme def la nga war a def, kon ni ngay joxe exemple ci yeneen réew yi nga xam ni seen njiit yaa ngay liggéey. Est-ce que seen population jàppale wuñ leen ca liggéey ba?
Dama ne la amul benn réew boo xam ni bii njiit ka xam nga c'est que xam la mooy sunu problème ñun.
Waaw.
Ñun dañoo tàmm désordre ba defee ne désordre lu normal la.
Waaw.
Te loolu yëpp ñi nga xamante ni bii tey ñoo mënta indi ordre parce que paaka ñaari boor la, dañ koy def, dañuy ñëw di sanctionner ñii, seeni nit di ko def, ñu bàyyi leen ca. Gis nga bu fekkee ne sanction bi ci ñëpp la, amul ki la jege ki la jegewut, léegi ñëpp jubal. Bu ñëpp jubalee rek siraatal mustaqiim la réew mi taxaw. Mais yow tey bu fekkee da ngaa jàpp kii ak faux billet, ñaari faux billet, kii nga jàpp ko banque faux billet mu yor banque.
Lan?
Banque mondiale. Borom banque mondiale génn ci prison ba, ki nga xam ne da nga koo jàppoon ak ay kii 3000 ak yooyu, kooku daa dee féete na le.
Waaw.
Mais nañ waxante dëgg. Xam nga loolu mooy li nga xamante ni bii moom mooy problème.
Waaw, dëgg la de.
Donc li Li am solo mooy njiit yi nga xamante ni bii ñi ngi jiite.
du mujj fenn.
Tey jii président Macky Sall am na nu mu doon doxalee. Réew mi kenn sañ ta def safaan ba. Parce que moom ci boppam tegu na ciw yoon.
Waaw.
Mais bu jàddee yoon, gaa yi jàdd yoon. Te bu ki jàdd yoon doo ko mën a wax dara parce que daa am ñeneen ñuy jàdd yoon. Comprendre nga? Pareen saa yi dañ koy def, c'est parce que ay militants la ñuy bëgg, ay kii ñaan kërëb kërëb li mënta ñàkk parce que foofu dañ fa am ay kii. Gars yi yaay gis ñu dindi ci bërëb. Am ku ne déet, ah day ne taxal ma ñëw dem ci kii maire. Bu ñëwee ci maire ne ko ah ñooñu moom samay ñooñ lañ, ñooñu xanaa xamul kii ne waa garaawut nañ lal. Noonu bu ñu lalee ñeneen dañuy lal.
Kon mënta nekk kon li ñu bëgg.
Non, fekk ñi ngi jaar ci yoon wi mënta ne. Mais nag bu ñu jaaree ci yoonu defar dëgg, nit ñi dinañ leen mere de ci kanam gu njëkk parce que tàmmuñu ko.
Waaw.
Looy jubbanti lu ne dana am ñu mer parce que am na ñoo xam désordre boobu moom mooy seen ordre, noonu lañ ko bëggee.
Ci la ñuy dund.
Ci la ñuy dund, ci la seen lépp di dox. Waaw. Yaay lal sa cantine ba defar te marché ba mu nice, nit ñi ñëw lal ci buntu marché bi.
Dëgg la, ba yàgg ñu def table, ba yàgg ñu def ko
Waaw, dew yàgg ñu def table, jékki-jékki ñu wutali tëli ba. Tëli ba sax bu du toon oto yi ñu teg ko ci kaw. Waaw, dañuy ñëw ba sës ci tëli bi nga xam ne oto yi bu ñuy jàll dañ loolu lépp mooy li nga xamante ne bi mooy leen rek. Donc nag li nga xamante ni bi tamit mooy yii ngay gis nii, loolu lay firndeel rek mooy que ni li jagut ci biir réew, bitim réew kañ day gën a jagadi rek. Fii ngay dem pour lijjanti benn papier di bëgg a dee, waxuma laa nag ka nekk ci bitti.
D'accord.
Yow da ngay nekk ci biir réew mi di lijjanti benn kayit, daj ci lu mburu dajut ci taal.
Man kay gis naa ci koo xam ne sax daanaka ni liggéeyam fii mooy moodu moodu ya nekk bitim réew te soxla ay carte d'identité yooyu.
Waaw.
Léegi dañuy mujj bàyyi ña Sénégal yóbbu foofu ñu représenté leen.
Waaw.
Ñëw fii Sénégal defarlu ko pour yónnee, ñu yónnee waat leen ko.
Waaw, xoolal lool.
Loolu moom man teg naa
Fii la koy lijjantee, envoyé leen.
Ñu envoyé waat leen.
Kooku léegi moom le fait que mbir yi doxut, moom ci la mbiram di dox. Bu mbir yi doxoon rek léegi mbiram ne kàcc tëj.
Maa nga dëgg de.
Waaw, donc nag il faut que nit ñi ci seen jëmmi bopp, moom en tant que président de la République, xam nga ay lii war nañu am lu mel nii, war nañu, yow dañ laa jox pour ñu am ko. Léegi nuñ ko mën a amee defee ko noonu.
Waaw.
Mais bu ñu fi nekk di jël lépp di ko parti askan wi, askan wi moom ki leen jiite rek la ñuy topp, ni mu comporté wala ñu comporté. Te ci biir askan wi fi mu toll nii gis nga fi mu toll nii xoolal.
Waaw.
Ñi nekk bitim réew. Gis nga ni ñu yitteele seen réew, ni mu leen yitteelee fi mu toll nii. Ci jamono yi ñu toll nii. Parce que dañoo gis leneen xam ni lii dafa war a mën a ne.
D'accord, waaw.
Ñun ñi nekk fii nag, ñun pour ñun nii moom baax na quoi.
Xam naa li nga
Amul problème, mais ñii bu ñu ñëwee dañuy yéemu sax, dañ naan seetal dëkk bii rek. Yenn saa yi damay gis benn waaye ci TikTok bi muy TikTok di wan naan xoolal rek, xoolal dëkk tubaab yi, xoolal lii, xoolal mbedd yi ni mel. Mais da ngay am envie ne voilà ñii ñi ngi ci dëkkuwaay.
Waaw, parce que Assane Mesere dama ko dégg mu wax démb vidéo bi mu doon def, wax bu am solo. Nee na président bi mu demee fële ba ñëw, bu ñëwee maanaam dafa war a toog def discours jéggulu sénégalais yi. Ne leen la ma gis fee kat wax dëgg Yàlla liggéeyu ma ndekki, danaa liggéey nag bu soobee Yàlla. Moom noonu la gisee. Nee na bu ñëwee moom.
Non, li wax dëgg wér péng Gis nga loolu mu wax noonu.
la. Nee na bu ñëwee daa war a jéggulu. Ne leen liggéey.
Noonu la ko war a defee, jéggul leen ne leen ah man ndeketee liggéeyu ma. Baal leen ma àq. Waaw, loolu moom Assane wax.
Mais pare nga pour mu yóbbu la fële ci Nga taxaw Sénégalais maanaam ñi am jafe-jafe.
Fan? Non, loolu nañ ko jox ñi nga xam ni ñoo ko xam. Xam nga am na domaine yoo gis àddina bi nit ku ne na yenu lu mu àttan.
Ay Kon ba altine jàmm wala sax boog ba mercredi ah.
di def lu mu xam. Ba mercredi ci kàttanu borom bi parce que ñu ngi ci kii. Jaajëf.
Ay ja, mi ngi noonu mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi nekk ci yoon te fas yéene gàmmu ji, kenn ku nekk ñoo ngi lay ñaanal fa ngay gàmmu jee ji Yàlla na nekk incha allah Yiw woo xam ne daal dañ koy bokk ñun ñëpp. Ñi pare pour gàmmoo seen kërit, loolu ba tey mën na nekk, waaye yéen ñi pare pour gàmmu ji, yàlla na Yàlla teg leen ci yoonu dem, tegaat leen ci yoonu dellu si, incha Allah. Noonu la demee. Ëmma moom xam naa fii lay gàmmoo, ndax lépp lu war a xew ci diggante dëkk yi gàmmu mooy ne fii ci rajo bi di jokkale leen xabaar yi, dara du leen ump. Ëmma moom macha Allah, événement moom a ci doy. Waaw, événement bu ngeen gisee rajo bi di taf tafi, gars yi di am lépp rek, xam leen ni moo nekk ci technique bi di jokkale gars yi. Kon ëmma jaajëf. Di nuyu sama benn xarit boo xam ne ëmma waa ji 2 at Yàlla mi ngi nii di ma topp naan ma takkal ñaareel, muy Ibrahima Diop. Yéen waa Walfadjri, Ibrahima Diop ci Guinée Bissau, atti leen maag moom mu ba ma ab ñetteel la ma topp pour ma may ko ko. Ma ne ko duma la ko may, mu ni ma nag kon da ngay takk ñaareel. Ibrahima Diop, ab ñetteel nag duma la ko may, te ki mu bëgg ma may ko ko nekkul fii ci réew mi, ma nga fële ca réew yi tubaab ya, te duma ko may. Voilà, Ibrahima Diop nag kon ba ma siiwal naa la ci àdduna bi yëpp, sa ñaari jabar yi, kenn kaa nga Guinée, kenn kee ngi fii ci Touba. Siiwal naa la, Ibrahima Diop mi ngi wut beneen jabar ca réew yi tubaab ya. Voilà, ba ma nag Ibrahima Diop mi ngi noonu. Mbokk yi, gërëm ko bu baax. Bu ñu nee 10 rek, bu leen ëmma gay jokkoole ak waa rédaction, di ngeen am incha Allah Oustaz Souleymane Diaw Talazouz Siga Diouf. Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Nee na miin na Ndakaaru, fontoo ko fekk ci xolam, bon loo ko fekk ci xelam, li jik burus fekku ci ngalam, li la fi indi du fecc si ngalam, amatul repère, toppatootul meer.